الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي
Moo di almaratu wa dawruha fil mujtama, jigéen ak làcc wi nga xam ne seen moom la war a bay ci tool bi di toolu xeet wi. Wàllu jigéen, jigéen ci boppam mooy kan ak ab rôlam ci société bi. Loolu nag mbokk yi, ngir ñu xam jigéen lan mooy aw làccam wala lan mooy ab rôle bu mu war a def, war koo taxawee ci société bi, mënuñ koo wax lu dul ne dañoo xam kan mooy moom, jigéen ci boppam mooy kan. Jigéen it ngir ñu xam mooy kan du yomb lu dul ne dañoo dem ci làmp bi nga xam ne si ne mooy làmp lislaam, te mooy alquran ak sunna. Ci lañ mën a delluwaat ci diine lislaam, mën a xam kan mooy jigéen ak lan mooy warteefam. Loolu it mënuñ koo xam lu dul ne dañoo xam fan la lislaam fekkoon jigéen bi muy ñëw. Buñ ko xamee ak fi nga xam ne fi la ko lislaam indi ak lan lañ ko xañoon ak lan la ko jox, ci la ñuy xamee dëgg-dëgg kan mooy jigéen, ci la ñuy xamee it lan mooy rôlam. Bu dee ngir ñu delluwaat ca la jiitu woon, dañu fekk ne ci jamono yu yàgg, civilisation yu yàgg yi yu xeetoo lool, am na taxawaay boo xam ne moom lañ taxawee woon ci kanam jigéen. Te moo ne yooyee civilisation de ñoom la ñuy dàkkantale ak nite, ñoom la ñuy dàkkantale ab xam-xam, ñoom la ñuy dàkkantale ne fa la xel juddoo, fa la ay tëralin yu rafet juddoo, ci anam gu nekk ñu di leen ca tagg ci ak insaaniya ak humanité. Tey ñooñee ñoom fan lañ nekkoon? Moo xam ci Yunaan la, ca Grec, moo xam ci Europe la wala feneen ak feneen. Bu dee ci européens yi rek, bu njëkk am na ruux, ak it ginnaaw bi ñu saxal ne dëgg la jigéen am na ruux. Dañ doon sax bu di ndax am na ruux wala bu dee am na ruux, ndax ruuxam moo góor ñooyam. Ca mujjantal ga lañu dajee dëppoo ca mooy jigéen am na ruux. Waaye gis nañ ne ruux googu, ruuxam googu mbindeef la moo xam ne dañ koo bind muy ki gën a suufee ci mbindeef yi, te ñu bind ko it ngir lan? Mu war a taxaw ngir servir góor ci ay xemmem téefam. Loolu ruux googu looloo ko tax a jóg. Ñoom noonu lañ jàppe woon, loolu lañ gisoon ci seen ndaje moom. Kon loolu sëñ mbokk yi nekk na xalaat yu suufe lool ak tey ñoom fi ñu bëgg indi ci di ñu jàngal kan mooy jigéen ak ne dañ koy jox ay xàq ak ay yelleefam. Ci ñoom eggoon nañ foo xam ne si ne jigéen amut woon sañ-sañu lekk li góor di lekk. Bu dee ak ndawal muy yàpp, jigéen sañu koo lekk ndax amul droit ci lekk ko, ndax darajaam eggutoon foofu. Bu dee ci ñi nga xam ne si ne ñooy grec yi, ñoom dañoo séddale woon jigéen ay xeet, ay xaaj, ñoo xam ne si ne buñ bëggee toppatoo seen yaram rek looloo ko tax a jóg, ak ñoo xam ne si ne buñ bëggee def dab seen bànneex rek Ak fo ak caaxaan, ñooñu moo leen looloo leen tax a jóg. Ak ñoo xam ne si ne dañ leen a chariaal, nga xam ne seen ci seeni loi ak seeni yoon ya yoon tëral ca ñoom, ca lañ dëppoo ne ñooñu moom bu ñu bëggee am njaboot wala bëgg am doom, ca ñooña lay doon. Nga xam ne ay ñett ay xeet lañ doon, foofu lañ tegoon jigéen. Nga xam ne soxlawuñ ñoom ci ñoom dara, du waxtaan, du jëflante ak ñoom, du bokk ak ñoomi xalaat, du jox leen seen xaq ci wàllu bànneex wala leneen ak leneen. Waaye daal ñoom pour rek am ak njaboot goo xam ne gu légal lay doon, gu doon seeni ga seeni yoon tëral, looloo koy tax a jóg. Ñeneen ña nag fo, ñeneen ña ngir seeni yaram. Te moo ne de ñooñu la ñuy wax ne ñooy borom xalaat yi. Am na ku ñuy wax Aflaatuun, di ku mag ci wàllu xel ak xalaat, ñu bari di dellu ci moom. Da doon wax ne bakkani góor ñi nga xam ne si ne ñu ñàkk ñu yées lañ, góor ñi nga xam ne si ne amuñu solo, góor ñi nga xam ne ay ragal lañ, góor ñi nga xam ne dañuy yàq ci kaw suuf, ci ñoom lañ bindee jigéen. Boobu xalaat la amee woon. Keneen ci ñoom ne maanaam musiba mi gën a rëy ci kaw suuf, kiris bi gën a mag ci kaw suuf, mooy nekkuk jigéen ci kaw suuf. Nga xam ne jigéen da ko doon misaal ne moom dafa mel ne garabu tooke la, sajara masmuuma, goo xam ne si ne day rafet ci kaw, waaye su ko picc yi lekkee rek dee. Loolu borom xalaatkat bu mag ci ñoom ñu di ko wax Suqraat moo waxoon loolu. Foofu la gise woon ne moom jigéen foofu la nekk. Waaye boo dikkee it ci romain yi, loolu nga fa doon fekk. Boo dikkee ci Inde, waa Inde, loolu nga fay fekk. Ñoom doon jàppe jigéen ab jaam ci kër borom këram. Jigéen bu borom këram faatoo, kenn du ko dencaat. Jigéen bu borom këram faatoo amul droit dundaat. Li yàlla ci moom rek mooy gas suul. Noonu lañ ko gise woon. Boo demee ci Siin tey, nga xam ne dañuy wax ne lépp lu rafet wala lu baax Siin lañ ko liggéeyee, waaye déedéet, ar rahma wal adla moom jigéen foofu, kooku moom mawjudatun fil islam. Yërmandeeg maandu, kooku moom si ci lislaam lañ ko liggéeyee, waaye liggéey woon ko Siin. Ñoom itam ci tolluwaay boobu lañ tolloon. Góor jigéen bu ko borom këram amoon na sañ-sañu rey ko saa su ko neexee. Jigéen borom këram amoon na sañ-sañu saa yu ko tuumaalee ci leneen loo xam ne luy jegee la ak mooy yàlla la, deesu ko àttee lu dul dañ koy rey, ak donte am nay tegtal yu wane ne loolu amut, waaye ko borom këram loola la ko tuumaal rek, ab àtteem mooy dañ koy rey. Xam naa ne dana jafe lool liñ bëgg a waxtaanee ñu indi ko, ndax dañoo xaw a am tardement, ndax dëkk bi ni mu mel ak jafe-jafe yi dikk bi ak dem bi, ñu xaw a am tuuti taaxur. Waaye li ñuy dikk rek kon moo di tënk tuuti rek, donte duñ mën a indi lépp, waaye daal li ñuy xamle daal ci gàttal mooy jigéen moom lislaam a ko jox gëddaam, lislaam a ko jox xaqam. Ci xeet yu bari ni mu fa tëdde woon mëne su ko leeral, mëne su ko indi ngir ñu xamle dëgg-dëgg fi mu ko fekkoon. Waaye lislaam moom bi mu ñëwee ñu ne jigéen doo donn, ndax kat laa yarisuna illa man yaxmilu sayfa wa yaxmil bayida. Koo xam ne si ne du ŋàbbu jaasi di xeex, ñu ne kooku du donn. Loolu arab yi doon wax. Lislaam ne aha kay, jigéen dafa amub cër. Li rijaali nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun wa linnisaai nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun mimma qalla minhu aw kasara nasiban mafruda. Jigéen de am na cër ci li waajuram ay waajuram bàyyi ni ko góor amee.
Moo xam lu néew la, moo xam lu bari la. Jigéen ñu ko doon denc ci anam goo xam ne si ne tegewut ci yoon, amut limite. Lislaam ñëw ne axakay, dafa am yemukaay. Fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa, fa in xiftumu ala taadilu fa waahida. Jigéen doonoon koo xam ne si ne saa yu borom këram faatoo, ka gën a mage ca doom ya moo koy donn na muy donne ñeneen ña. Walis waajuram ka ca doonul yaayam daal, soxna yam yépp da ciy teg loxo ba mu des waajuram. Mu doonoon koo xam ne si ne it bu Yàlla dogalee borom këram faatu it, ña gën a jege borom këram ci ay jege ñaale ñooy yor kilifteefam. Su leen neexee ñu soxna woo ko, su leen neexee ñu maye ko. Sunu borom ne déedéet: yaa ayyuha alladina amanu laa yaxillu lakum an taritu nisaa karhan wala taaduluhunna li tadhabu bi baadi ma aataytumuhunna. Suñu leen leen a jël ak di leen donn ci force, waaye day am aw yoon, daal di tëral yoon woowu ne wala tankihu ma nakaxa abaakum min an-nisaa, li seeni waajur dencoon ci ay soxna daganatul ci yéen ngeen di leen soxna woo. Loolu lislaam moo ko dindi bi nga xamee ne ñëw na. Mu fekkoon ñu doon mu doon koo xam ne si ne dañ ko doon gas suul ginnaaw boo xamee ne ñëw na ci jamono, ndax jàpp ne gàcce la. Sunu borom ne déedéet, loolu de mbir mu ñaaw la, mbir mu ñaaw a ngi noonu, di jël sa doom di ko suul ngir ne dafa doon jigéen. Indi ci ay aaya yoo xam ne si ne yu bari la. Jigéen doon koo xam ne si ne saa su ko borom këram masaana bàyyi, su ko neexee mën na ko bàyyi juróomi yoon, ay yoon yoon ci bis bi, jëlaat ko, nu ko neex la koy fayliwaate te du sañ a bañ. Suñu borom ne déedéet: wa ida talaqtumu nisaa fa balaxna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw sarixuhunna bi maaruf. Yooyu yëpp doon yoo xam ne si ne lislaam moo ko indi, joxaat gëdd jigéen, joxaat ko xàqam. Bi mu dikkee it wan ñu kan mooy moom, neñu kat jigéen mooy yaay, jigéen mooy soxna, jigéen mooy tax xeet wi baax. Ba muy dénkaane sax wa wassayna al insaana bi walidayhi ixsaana, kum ca teg xamalathu la wax ummuhu kërha. Bi mu dénkee nit mu rafetal ci digganteem ak ñaari waajuram, muy góor ak jigéen, waaye jigéen la setteewaat wax moom lan moo war a tax dëgg-dëgg ñu war a rafetal ci moom, muy gëddaam boobee. Mu doon koo xam ne borom bi fonk na ko ba sekkareem yi gën a dencu, yi mu gën a fonk ci moom la koy jaarale. Kon loolu lislaam moo ko jox jigéen. Naka noonu it mu joxe misaal ba tàyyi ci jigéen, ay tànneefam yoo xam ne jaar nañu ci kaw suuf, ñoo xam ne si ne am nañu cër, ku mel ne ki Asiya nga xam ne moo doonoon soxna Firawna, borom bi subhaanahu wa taala joxe ci moom misaal. Ku mel ne Maryam bintu Imran nga xam ne si ne sunu borom tànn gum ko tànn ak baax gum ko baaxal tax mu jaaral ci moom ab yonent. Naka noonu bokk na ci tànneef yi jigéen ñi ku mel ni ki Xadija bintu Xuwaylid nga xam ne si ne mooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su njëkk, nga xam ne si ne xettali na ko fu baree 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 bari, indil na ko ay solution ci jamono bu nekk, ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko, teg ko foo xam ne si ne néew na ku mu fa teg di ko waxtaane lu bari. Bañ koy ba ko soxna sa laajee sax ngir ne ko doo fàtte kooku ndax faatu na bu yàgg, ay yax rek a des ca moom, daf ko wax ne ko ba ma ñëpp bàyyee moom rek ma bëgg, ba ma gisul kenn moom rek laa gisoon, te moom rek laa amal njaboot. Kon loolu wane na ne lislaam moom yàgg na fonk jigéen, yonenteb lislaam it yàgg na fonk jigéen. Naka noonu bokk na ci Aïcha bintu Abi Bakrin di ummul muminin, nga xam ne si ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne xusu nisfa diinakum min hadihi l humayra, na ngeen jël seen genn wàllu diine ci soxna si.
Ndegam jullit ñi, saxaabatul kiram yi nekkoon ak yonente bi salaam, ñoom la ji yonente bi doon wax ne seen genn wàllu diine jël leen ko ci moom. Kon jigéen yàgg naa amu cër, yàgg naa bay aw làccam. Naka noonu bokk na ci ku mel ni ki Ummu Salamata. Ñooñu ñëpp nga xam ne si ne moo solutionné yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca Xudaybiya ba jafe-jafe amee, yonente bi xelam xaw a ñaaw ci digganteem ak àndandoom, kooku moo ko indil solution. Kon jigéen yàgg naa taxaw ci xeet wi, yàgg naa taxaw ci jamono, fekk mu lëj mu indi génn dindi jafe-jafe yi nga xam ne seen moo fa nekk. Ñooñu ñëpp boo leen toppee ñu doon ay bennat bennat di mbooloo yoo xam ne mënees na leen a lim ngir seen taxawaay. Asma bintu Abi Bakrin moom itam nga xam ne si ne mooy waajuru Abdullah ibn Zubayr, moom itam ku ne gis na rôle bi nga xam ne si joué na ko ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay jóge Màkka jëm Madina. Taxawaayam boobee de bari na lu mu indi ci saafara ca la naroonam indi jafe-jafe ba yonente bi dàkkantale ko zaatu nitaqayni. Ak ci ñi nga xam ne si ne ci ñoom ñenn ñi doonoon ñoo xam ne ay docteur lañu woon, buñ masaana dem ci tooli xare ñoo leen doon faj, di dimbali ñi nga xam ne seen ñoo loru, di togg ay ñam di leen joxe, di leen jox. Naka noonu boo ko toppee mu doon mbooloo moo xam ne si ne li leen Yàlla defal ci ay ngëneel mënee su ko lim, mënee su ko lim. Kon ay tànneef yàgg jigéen yàgg na koo doon. Ba boo ñëwee ci sunu réew mi ñu di ci settee, ñu bari danañ leen lim, waaye léeg-léegi ñiy lim ñooñu ñuy tuddal wax dëgg du doon ñooña. Waaw, ñooñu ñuy tuddal du doon ñooña, ndax ñooñu jàmbaar gañ wane léeg-léegi dëgg la ci jom lañ ko doon teg, waaye nag tënku wutoon ci lislaam. Waaw, nit ku xaroog ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu baree bari, jom la doon wane rek ak bay saw laaj, waaye dëgg-dëgg am na ñuy war a tudd. Manees na cee tudd ku mel ni ki nga xam ne si ne mooy sayyidatuna Maryama Buso, walidatu Cheikh. Ku ne xam ne ak ràññikoom ak niñ koy tudde ak ni mu mel ak liggéey bu mu liggéey, nga xam ne si ne sëriñ bi ki ko taawu defaral ko ab yanam ba mu agsi fi moo di soxna soosu. Te liñ koy lim buñ koy nataal sax dañ koy nataalee mel ne ku am 70 at mbaa lu ko ëpp, te 33 at rek mooy li nga xam ne si ne moom la am. Doon koo xam ne si ne mokkal na alquran, doon ko jàngale, te loola it tàmbalewut ci moom, ca waajuram la jóge. Moom itam waajuram mooy ka nga xam ne si ne ca moom la jànge, moo ko jàngal alquran, jàngal ko xam-xam ba mu xam loolee, dellusiwaat ci kër, indiwaat résultat bu mel noonu. Kon bu ñu defaree jigéen defar nañu xeet wi, waaye bu ñu sàgganee jigéen yàqu, xeet wi yëpp dafay daldi sànku. Kon daal xam naa li ñu bëggoon a indi ci mawdu bi xaju ci, te waxtu wi jot na, dañuy tënk foofu rek ba beneen yoon, xëy na bu ñu ci dellusee insha Allah danañ ko gën a mën a faram fàcce. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istifadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa